ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai walmursalin, sayidina wa nabiyina Muhammadin almakin wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, innaka anta alxalimu alxakim. Wajcal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, dellusiwaat nañu ci ndimbalal sunu boroom subhaanahu wa taala ak kàttanam ngir seeni ànd laabirante ci laaj fi mbokk yi rotal. Lépp lu ci jub ci sunu boroom rekk la, moom la ñuy dimbandikoo di jéem a jottali waxi woroom xam-xami ci masala yi mbokk yi laaj. Lépp lu ci nekk ci njuumte, loolu matadik doomu aadama la, saa boroom mboole nu jéggal. Ñu ngi gën a joyal sunuy tontu nag ci mazhabu imaamu Malik, donte dees na bàyyee xel mboolem boroom xam-xam bu ñuy sukkandiku ak a doyloo ay waxam. Bu dee laaj bu njëkk bi, mbokk mi laaj lu mel ne bitim réew seen wanag ya dee su fa def lu mel ne ndox, du am ndox, moo xam da ngay tuur ndox, moo xam da ngay faj aajo, lu mu ci mën a doon du am ndox, dañ fay teg lu mel ne yu ñuy fompoo. Bu dee tuur ndox sax day ñaare moom daa dañ fa def ndox. Bu dee tuur ndox léeg-léeg am na lu mel ne raakol bu ndaw buñ fay def. Bu dee fu ñuy demee wanag nag léeg-léeg bu fekkee dañ koo booleeg fu ñuy sangoo wala fu ñuy raxasoo, lu ci ëpp moom it dana am ndox. Waaye daal lim laaj léeg-léeg mu am foo xam ne dañ koo waajal ngir dem wanag kese kese, foofu moom ñaare ay papel, nuñ koy waxee sax, ay papier yu ñuy fompoo, xeeti ay mouchoir à jeter lañ fay def. Waaye nag jullit ñi nañu xam ne lislaam foofa sax la tàmbalee woon. Lislaam bu njëkk ku masaan dem wanag fomp rek ngay def, ndax xam nga ndox léegi la jàppandi, yombe nii yombe nii. Moo tax imaam Malik nee na day bu fekkee ne koo xam ne am na ñaar yépp, am na fompukaay, am na ndox, kon bu mënee boolee yaar ya moo gën. Boo demee ci risalatu Ibnu Abi Sayd al-Xayrawaani loolu la wax, ku mën a boole ñaar ñi mooy nga jël kayit wa ñuy fompe, nga fomp sànni, fompaat fompaat ba mu wóor na la amul dara dara lu mu taq, kayit wu mujj wa nga boole ci nag doog a teg ndox ca kaw. Loolu moo gën nga jekki-jekki rek jël ndox laal sobe si sa loxo noona, sa loxo noona. Teewul nag bu dee da ngaa jëfandikoo ndox kese moom, ndox moom xam nga dafa mën a setal lool te jàppandi. Boo noppee loxo ba dana am xet, waaye ginnaaw ba nga raxas ko, ginnaaw ba nga raxas ko. Waaye nag bu fekkee ne fomp dong nga fa am, na nga xam ne fomp lislaam it jàngale na ko, maanaam fomp lislaam jàngale na ko, moom la ñu tuddee istijmaar. Bu njëkk jullit ñi bu ñu mosaana faj aajo, ay xeer wala ay bant wala yu mel noona, loola la ñuy fompoo. Su ko defee nag xeer wa da ngay fomp xeer woo dana bari sobe lool, boo jëlee beneen sobe sa gën a wàññi ko, nga dem ba nga xamee ne xeeree jeex na. Bu njëkk rek ci réew mi liñ daa tudde darngu, darngu amoon na fi, darngu bari woon na. Nga ne wanag nekkutoon lu jàppande yomb lool ni mu jàppandee nii. Nga ne boo fajee aajo ba noppi da ngay darngu rek ba suuf si yóbbaale sobe sa taqoon ca buntu suuf ba lépp lépp. Waaw, kon daal nañu xam ne du lislaam day wax ne boo fajee aajo faaw ndox dong nga mën a jëfandikoo. Ah kay, mën ngaa jëfandikoo fomp, te it fomp it day set. Su ko defee na fomp mu set, mu fompaat ba gis ne kayit wa mujj a fompoo gis na ne dara tëqu ca, mu jël beneen gën koo wóoru fomp bu baax, mu gis ne set na. Loola su boobaa insha allah loola lislaam jàngale na ko. Lislaam xam naa nag bu dee ci ku nekk ci réew mi nga xam ne yow moom daanaka ndox dong nga xam, xamoo lu dul loola, boo demee feneen dana la xaw a jaaxal. Kon daal boo duggeetee ci wanag yu mel noona, Di faj aajo, na la wóor ne kayit yooyee boo ko fompee rek doy na sëkk. Moo gën nag ngay jël sa loxo di ko dugal ci meneen ndox. Bu fekkee nag ndox mii ngay wax, ndox mi nga xam ne boo bësee mooy génn ngir yóbbu dem àll ji, bu fekkee ndox mooma tamit jekku nga ko, mën nga koo jël, te ndox mooma ndox mu laab la incha allah. Buy génn ci pax yu ndaw yooyu ci suuf rek nga gaaw capté ko foofu, ba tey loola ayut. Moom daal noo mën a amee ndox tam baax rek baax na, waaye nag na nga xam ne lislaam may na la fomp. Fomp bi tubaab yi def, lislaam it jàngale na ko te dagan na. Boo fompo ba mu set rek dagan na. La ci des moom tabarkàlla du la yàqal julli, du la yàqal dara. Te it nag ña jiitu woon ca lislaam sax nag loolu rek lañ amoon, amuñu woon ndox. Ndax booba ndox boo amee ndox leneen nga cee xalaat lu dul di ko laaboo. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi di leerlu ndax julli boo koy fay da nga koy liqaamalo. Julli moom ni nga ko lebe woon boo koy fay noonu rek nga koy fayee, dara du ci soppiku, dara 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 du ci soppiku. Loolu daal mooy tënk bi. Moom daal boo ko doon julli ci waxtu wa loo ca war a def rek, bu waxtu wa jàllee nga di ko fayit. Mi mel ne jamono jii may waxe yow, ku julli wutoon suba ba heure bi mu koy julleet dara du ca soppeeku, liqaam nga ak lépp. Bu doon fukki bori julli nga am di ko fayit, julli gu nekk da nga koy liqaamal, dara du ci soppiku. Wallahu aalam. Mbokk mi laaj ne dafa gis ak julli goo xam ne ñu ngi koy wasaare ci mbaali jokkoo yi, muy réseaux sociaux yi, di wax ne ak julli la goo xam ne maanaam boo feebaree boo ko jullee da nga wér. Waaye mu gis nag julli ga daa wuuteeg ni ñi lim xamee woon ci julli, nga xam ne daal rukkoo ya ak sujjóot ya lenn lu ci nekk lañ fa baaxoo def dañ koo soppi ne leneen nga fay def. Waaye julli googu de nun xamuñu ko. Waaw, duñ wax rek, duñ wax nag ne loola wérut wala nangam, ndax xamuñ fu mu bàyyi ko, xamaguñ nu mu demee. Wala kullin julli googu moom xamuñu ko, miinuñu ko ci njàngaleem lislaam, miinuñu ko ci njàngaleem lislaam. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag jàngale na salaatul xaaja, jullik fajuk aajo. Fajuk aajo nag ki nga xam ne dafa wérut, kon kooka fajuk aajo mooy wér. Waaye nag teewut nag ni ñuy jullee rek lees koy jullee, ni ñuy jullee rek mooy la nga daa wax, jàng faatiha ak saar woo man ca rukkooy nga sàbbal Yàlla, boo noppee ñaan Yàlla, amul leneen lu mu ca yokk. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj soxna su faatu bàyyi fi juróom benni doom, yett yu góor ak yett yu jigéen. Ñu ne jaayuñ kër ga waaye dañ koy séddoo xaaj ko yetti xaaj, kenn ku nekk ñu boole la ak jigéen ne yaa koy jox nangam. Waaye gannaaw ba ñu jël dogal daal ne dañ koy far jaay, dañ koy far jaay. Waaw, moom day seen alal la. Lislaam néewut far force dañuy miraas nit ki. Bu fekkee ña bokk miraas ma ñoom ñëpp li ñu tuddee consensus, ñoom ñëpp dañoo dégg ko, waxuma nag ñii ànd ci ñee bañ caa ànd wala ñu forcé gone yi rek ne leen duñ jaay wala nangam, déedéet. Ñoom ñëpp ñoo ànd ne kër gi dañ ko bëgg a séddoo, duñ ko jaay. Ba tey loolu ñoom ñoo ko moom. Buñ demaatee ba mu yàgg ñu ne dañ koy jaayit, ba tey ñoo ko moom rek. Waaw, ba tey ñoo ko moom. Bu fekkoon nag dañ koo séddoo woon ba yow ñu jox la ne la yow Fatou Diop mii yaa ko war a jox nangam, ñu xool lay wàllam ci kër ga. Bu fekkee yow yëkkati woon nga ba jox loola Fatou Diop, kon yow léegi lii nga dese nii buñ ko jaayaate sa alali bopp rek lay doon. Fatou Diop bu mën a ñëwaat nag naan ah léegi comme jaay, comme dañ koo far jaay, saa wàll war naa ma gën a yokk, déedéet. Bu fekkee nangu woon na loola moom Fatou Diop, bu fekkee jigéen ña nangu woon nañ loola, nañu xaaj kër gi yetti xaaj, góor gu nekk jox la benn xaaj. Su ko defee ñu xool wàllu jigéen ñi, góor ña remboursé leen. Bu leen góor ñi xasee ba remboursé, kon day mel ne kër gi léegi ay góor yi kese ñoo ko moom. Buñ demoon ba jamono neex njëg li gën a seer rek, buñ ko jaayee góor ñi rek ko koy moom. Bu fekkee nag jotuñu woon a jox jigéen ña dara, xëy na dañ leen a jox rek noonu ne leen tabarkàlla, xëy na buñ noppee darañ xool nangam nangam. Kon nag ginnaaw buñ jaayeete kër gi lu ñu ko mën a jaayee dañ koy miraas, dañ koy miraas. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tegee mbokk mi laaj ne dafa dégg am ku ne leb ca banque ba wala bokk leb intérêt rek, loolu du banque kese. Nañ bàyyi xel ne li ñuy tuddee leb ca banque ya mook nga leb commerçant bi dong ñoo yem. Maanaam ku la mën a lebal te ba mu lay lebal jox la xaalis, te booy fay da ngay fay lu ëpp la nga fay te xaalis ngay fay rek, loolu moom banque baag sa mag ji nekk ci kër geeg borom bitig beeg ñëpp ci bokk yam. Loolu saa yu amee rek riba la ci yéen ñaar ñëpp. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla na Yàlla génn yërmandeem ci ñoom, kiy leb ak ka ko lebal ak kay bind contrat ba ak lépp, nee na ca la ñuy dugg, lañ ci Yàlla musal, riba lay doon. Léegi nee na dafa dégg ñu ne bu fekkee rek da ngaa amul pexe. Waaw, lislaam ba lislaam jeex, saa yu nit ki demee ba amul menn pexe, amul menn pexe, su boobaa la ko araamoon kooku su boobaa du ko araamati, ndax moom pexe daa amul. Maanaam mi ngi mel ne ki xiif ba bu lekkul dee yor medd, gis medd kese. Waaw kay, wala kii toog nar a fot Njóobeen bi lekk doogu ndawal rek mu tag ci buli ga, mu nar a faatu, gisul lu dul biteelu sàngara bu ko jege, kooka may nañ ko mu jël sàngara si ngir jàllale loola, loola ngir ngànt la. Waaye nag jafe-jafe bi nag mooy nit ñi léegi dañuy jekk-jekk naan dama am ngànt, te amoo ngànt. Dama am ngànt. Ngànt mooy lan? Lan mooy ngànt lii tax ñu may la ku la doon lebal riba nga mën koo jël? Mooy nga dem ba lii boo ko deful daanaka faatu wala sax njaboot duñ dund. Waaye am maa nag bëgg a yokk sa mbir wala nangam kese daana dama am ngànt, loolu du ngànt. Loolu du ngànt. Ngànt daal mooy loo xam ne moom dem nga ba sës, mboolem pexe moo amoon jeex na, mënoo def dara, mënoo sax taxan jaay, mënoo sax dem ca marché ba yenu ñu fay la nga dund, amoo dara, lii daal moom mënoo ko. Waaye nag boo jekkee-jekk daan ah man daal yëf yi xaw a dëgër rek nga ne man am naa ngànt, loola sa diggante rek sa borom la. Sa borom moom dana xam ne ca dëgg-dëgg defoo effort ya nga war a def yépp, ca dëgg-dëgg mënoon ngaa def leneen lu bokkut ak lii. Ci misaal buñ la waxoon ne la riba bi moom boo ko lekkee rek nangam dal la, xam nga kon subaa da nga ko teggi bu baax a baax. Kon boobaa doone rek am naa ngànt xaar ma dem lekki ko ndax dama awma pexe, déedéet. Waaw, da nga dem mu def loo leneen loo man, waaye doo ko laal. Wax riba daal mëtta laal. Am naa ngànt nii rek mbir yi xaw a jafe, wala nga toog leb ñaari nit ñun la nangam nga ne kon dama am ngànt xaaral ma lebi, déedéet, loolu du ngànt. Waaye nag bu demoon ba nga xam ne lii dong nga fi nekk, boo ko deful moom da nga du dund. Waaw, xiif nga benn fan te it mënoo xiifaat, wala sa doom yi kat xiif nañu, yëf yi xaw naa dëgër, nangam nangam, amuñu luñ lekk te amoo lenn loo liggéey, menn pexe daal amu fi. Waaw, suba la koy lislaam ba toll foofu yi nga xam ne bu kooku nga xam ne bu lekkul dee ñu may ko mu lekk medd, boo tollee foofa loola mooy ngànt. Li fekk tollu goo fa nag yow yaa koy tuddee ngànt, waaye du ngànt. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nañ bàyyi xel ne ribaadu dañoo bañ rek nit ki am xaalis wala nanga wala nanga, waaye boo xamoon la muy wàññi, ndax benn dërëmu riba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ki di ko jëfandikoo dem di sëy ak waajuram bu jigéen sax moo ko tane. Waaw, sëñ bi xoolal loolu. Léegi loolu kay buñ loolu nit ki nga xiif ñetti fan sax moo war a gën nga dem di ko lebi, xiif ñetti fan. Mu ne benn dërëmu riba, lépp loo xam ne alal riba la, képp ko ko lekk, yaram woo wi lekk loolu bam saxal fa suux, sawaraa ca gën a yey, sawara moo gën a yey ca loola. Loo xam ne ko koy def dana Yàlla rëbb na ko, mooy Yàlla da koy dàq ci yërmandeem. Loola lu war a jaral nit ki rek ngay lay naan nangam nangam, dara jaru ko. Nañ ci bàyyi xel. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne moom day mi ngi def li war digganteem ak soxnaam lépp, waaye day laaj soxna sa, soxna sa di gàntal, maanaam day bëgg a sëy ak soxna sa, soxna sa di gàntal. Waa aw muy laaj nag ndax bu amee seneen soxna, bu ñëwee soxna si mu gàntal, ndax sañ naa dem ca seneen soxna sax? Waaw, loolu nag day am waxtaan wu ko jiitu. Def naa daal góor dëgg-dëgg li ñuy tuddee góor kuy def lam war a def, soxnaam yëpp ko yebeel gu toll noonu di ko gàntal te dara, te amul ngànt, amul dara, loolu day moom ñàkkul leneen lu nekk ca biir. Waaw, ñàkkul leneen lu nekk ci biir. Kon daal wares naa waxtaan ak soxna sax ba xam lu xew, ndax loola moom normalut. Normal takk sa soxna di ko defal li nga ko war a mu jekki-jekki rek ne lànk bañ a sëy ak yow, déedéet. Loolu am na leneen lu nekk ci biir. Benn daa bëggut, wala dañ koo forcé sëy ba, wala am na daal am na lu xew. Lu xew nag noonu mën na koo xam. Xëy na ku toog bu soxna si góor gi toogoon, bu góor gi wax nga ne soxna si waxal, dana wax, dana wax loo xam da nga ne ah waaw kay moom kay xam naa lii mënta ñàkk, waaye nii ni rek lànk nii moom mënta am. Kon nag problème bu amee dañuy jéem a xool nuñ koy saafara, waaye doo indi beneen, doo indi leneen jekk-jekk daan kon naa dem ca kee, loolu du faj. Teewul heure boo ñëwaatee fii lii lay doon rek, te loolu fu muy jëm. Kon loolu dañuy xam ba xam lan moo war a soxna si di lànk. Bu fekkee ca dëgg-dëgg daa am ngànt, waaw ñu xam ne dafa am ngànt. Bu fekkee dafa am ngànt lu jote nag, loola teewul ba léegi nga war faa aye ngànt lu jote. Moom kat dëgg-dëgg xam na ne mënoo sëy ak moom, ni ki daa feebar wala boog dafa am jafe-jafe, kon subaa kon faaw nga fanaan fa. Même boo amoon beneen soxnaat da nga fanaan fii sax ay bam jeex, su ko defee nag booy fanaan si soxna see nga doog fay ay. Bu fekkee nag dafa lànk lànk goo xam ne lànk bañ rek la te amul benn ngànt, loolu nag Yàllaa xam, amul benn ngànt boo war a tax dafa lànk nii rek ngir bañ a def la mu war a def, a subaa kon moom amutul àq, kon moom dañ koo jox àqam mu delloo ko, kon kooku moom amutul benn àq. Nit ki bu nekkutul ci dëgg rek mënta laaj dëgg, te lay dëgg mooy so borom këram dafa am àq ci moom, ndeke moom lànk naa jëf def àq jooja, mënta wëlbati ko nag di laajaat naan sama ay. Waaye nag loolu nag faaw ñu lijjanti ba xam lu xew, doo ñëw rek xëy na xuloog moom wala am na loo def ba tax mu meer la kese rek nga daan ne waa dafa lànk rek kon naa dem fee, déedéet, du demee noonu. Du demee noonu, faaw ñu lijjanti ba xam lan moo xew, ba xam lànk gii mu lànk ndax lànku bakkan rek rek la wala lu mu doon, ngay doog a am sañ-sañu leneen. Wallahu taala a'lamu sawaab. Bismillahi rahmaani rahim. Bu dee laaju mbokk mi ci tegu, Nee na day laaj teggiini siyaare barab, rawatina barabi kilifa yu baax yi. Barab mooy bàmmeel. Waaw, ay xabru de ku koy siyaare ji, moo xam da ngaa dem ca armeel ya, moo xam da ngaa dem fu ñu denc ay kilifa yu baax ñu ñu yaakaar ci ñoom ak mbaax ak yiw ba ñu génn àdduna. Booy dugg rek war ngaa wax bismillah ne assalaamu aleykum. Ñu bari ci borom xam-xam dañoo jàpp ne ñi faatu du tee danañu dégg, danañu dégg, danañu dégg. Am na nag ñu dàq loola. Waxalaa kullin, yonante bi moom moo jàngale loolu, moo ne booy dugg ci armeel na nga nuyu waa armeel wax assalaamu aleykum. Mu des nag bu fekkee ñoom duñ dégg kon nuyoo ba kon lu mu doon jariñ, wala boog xëy na kon muy ndigal rek lees di jëfe. Waxalaa kullin nee na da nga leen di nuyu. Kon bu dee barabu kilifaat neel assalaamu aleykum. Bu dee yonante bi moom day dégg, moom day dégg. Nee na dañ koy delloo ak ruuxam ba mu dégg, ba fay sax am nuyoo nag, ba fay am nuyoo nag, sallallahu alayhi wa sallam. Kon assalaamu aleykum, yéen sunu mbokk jullit yi génn àdduna, yéen day da ngeen ñoo jiitu, waaye nag lu yàgg-yàgg danañ leen fekk si. Waaw, lii la yonante bi wax na booy dugg ci ay armeel ci xabru loolu ngay wax. Boo ko mënta arab ci man ko wax ci wolof yi nii ma ko waxee rek. Ba ca tege mooy na nga ànd ak yar ak teggin lool, bul fa wax, bul fa yuuxu, bul fa def nangam. Léegi nag nit ñi dañuy dem ci barab yi di photo mel ne ku nekk ci ay star wala ñu nekk ci marché. Waaw, ne ci barab koo xam dafa génn àdduna tëdd dellu ca boroomam. Waaw, nga xam ne lam fa nekkee Yàlla rek moo ko xam, nga taxaw foofa sa xel waroon na fàtt kii dem ak li muy nekk nekk nit ku baax, xoolal rek ni ko Yàlla mujjale, wala tey fi mu tëdd. Kon man te moo ne lu baax rek la doon def, ah man bis bu ñu ma indee fii man luy sama mbir nu may def, loolu lépp xalaatoo ko di photo ka doy na waar daal. Boo demee ci màggal yi léegi kii maan la, waaw, kenn xamut lu xew. Kon ànd ak yar, ànd ak teggin, dugg daa di toog. Jërut ngay sës ca barab ba wala nangam, foo toog rek baax na, foo toog baax na. Fekkee kooka dafa nekkoon nit koo xam ne ku ñu yaakaar ci moom ak mbaax ak yiw la, kooka nga ñaan Yàlla ci barkeem. Doo ko ñaan nag moom ma fa nekk, doo ko ñaan. Kilifa gu faatu ni ko da ngay dem ci moom di ko ñaan moom ci jëmmi boppam, déedéet. Da ngay ñaan Yàlla mboolem say soxla ci barkeem, jaamu Yàlla boobu nekkaloon Yàlla ci kaw suuf, di jëfe ndigal yi, nekk di jihaad, di jaamu Yàlla, nga ñaan Yàlla ci barkeem, moo xam dara jàngale, moo xam lu mu daa def ci lu baax. Boo noppee nag nga ñaanal ko moom mi tëdd tamit, nga ñaanal ko njéggaluk Yàlla. Njéggaluk Yàlla nag kenn ëpp ko, amul kenn koo xam dafa ëpp dañ naan kii moom waree su koo ñaanal njéggaluk Yàlla, ni ko nit ñi di njorte, déedéet. Njéggaluk Yàlla, assalaamu alayka wa rahmatullahi wa barakaatu, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, salaamun aleykum, wala boog salaamullahi aleykum, ni ko Alxuraan waxee, nu mu ko waxee sax, ahlal bayt, ndeysaan. Kon ñaanal ko yërmandu Yàlla, Yàlla ko njéggaluk Yàlla. Tekkiwut ne mën naa am moom mii nekkutoon sax def ko do bàkkaar, waaye nag Yàlla àqam dafa sew, kenn mënta jot àqam, te loo def nag te jotoo àqam day mel ne am na àq joo ko deseel. Loolu moo tax nga gis yonante yi di ñaan njéggaluk Yàlla, fekk ñoom duñ def bàkkaar, waaye teew rek Yàlla kawe ki mu kawe moo ko waral. Kon nga ñaanal ko fa tëdd, suñu borom dolli ko ay ngërëm, dolli koy xéewal, dolli ko lépp. Amaa nag ñenn ñi dugg ci barab léeg-léeg ñu la summil mbaxana mi, xëy na loolu worma la, ndekam kii dañoo jàpp ne nit ko baax la. Waaw, bu doon dund ndax boo ñëwee ci moom di ko nuyu ndax da nga sol mbaxana, bu la wóoree ne déedéet kii de bu doon dund toog ne ma ñëw di ko siyaare, teggin ya nga war a sàmmote mooy doo sol dàll, boo demee fee da nga summi dàll ya, ndax da nga jàpp nituk suñ borom la, da nga foqati sa mbaxana ngir wormaal ko, da nga àgg suuf, doo nekk di coow. Jàppal ne war ma jooj yi mu amoon bi muy dund, même bi mu génne àdduna, même war ma jooju moo fa nekk. Kon nag soo boobaa boo ñëwee, boo mënee dindi sa mbaxana, dindi say daal fële, ñëw toog ne tekk def sab siyaar, mooy ñaan Yàlla ci barkeem te nga ñaanal ko Yàlla, loolu moom mooy la gën. Xëy na moo tax léeg-léeg ñenn ñi tax ci barab yi nan la summil sa mbaxana ak defal nangam defal nangam, bu dee lu mel ne kaala moom xëy na mën naa bañ a wàññi dara, waaye loolu rek lay tekk. Tekkiwul na nag barab yi kenn waru foo sol mbaxana, ah kay kum neexee nag mën naa dugg sol fa mbaxana, loolu ayut. Waaye daal jàppal ne nit ku baax Dafa bokk ci worma yi ñu ko war a wormaal. Boo jëmee ca moom nga gën a wàcce sa bopp, du moom ngir jëmm ji waaye ngir Yàlla ji nekk ca moom, Yàlla mi ngay séentu ca moom. Waaw, loolu rek nga cay xool. Kon nag ndekam bu doon dund doo nangoo sol mbaxana yu bari, doo ko nangoo def. Jàppal ne bi mu faatoo ba tey worma jooja la amee, moom koo kii tëdd faatu ko taxut worma wàññi ko. Kon daanaka noonu loolu nag moo boo demee armeel yaat noonu la, da nga wattandiku di joggi ci bàmmeel lu la neex def, déedéet. Bàmmeel boo mën a wattandiku na nga ko wattandiku. Boo demee nga taxaw fi tolloog ndiggam rek toog, boo mënee àgg suuf toog, ñaanul ko Yàlla te nga waaroo fa, jàpp ne fii bis dana ñëw ñu indi la fi. Nga xalaat nag say jëf ba xam ndax defagoon nga loo xam ne boo fi ñëwee ndax dana baaxam déet. Waaw, ndax sa yaakaar sa xel dal na buñ la fa indi woon tey jii. Waaw, boo amee tontu li nag da nga xam ba xam yow loo ca war a teg. Kon boo ñibbee noo war a comportement boo war a am, say julli, say koor, ndax lu baax rek lu bon li, bàkkaar yi ngay def ndax bàyyi ko wala bàyyiwoo ko, kooka da nga ko war a bàyyi xel bu baax a baax. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mu baax mi day leerlu ne koo xam ne ajjuma dafa bañ a julli ajjuma ngir nekk ci loo xam ne ak mooy Yàlla rek laa ko mën a tuddee, ndax nee na di seetaan lu mel ne football wala làmb wala bàyyi ajjuma, kooku moom léegi seetaan nga ak mooy Yàlla la léegi. Lépp lu dox sa digganteeg jaamu Yàlla loolu ak mooy Yàlla la léegi. Ak mooy Yàlla la. Bu fekkoon ne seetaanoo football defoo dara di seetaan matchub kese nii rek, mën naa bañ a nekk ak mooy Yàlla, ndax mën naa am def nga la nga war a def lépp. Xëy na rek l'islam mën na laa wax ne la sa temps bii ngay sànk ci lu amul njariñ de boo ko sànkoon feneen, waaye nag du tax nag ñu ne la yaa ngi mooy Yàlla, ndekam gisuñu ak mooy Yàlla goo def. Waaye bu fekkee football bi dong nag moo tee nga julli ji ajjuma, kon football bi léegi dafa nekk baaraas sa digganteeg sa borom, maanaam sab noon la léegi, maanaam football bi moo tee moo dox sa digganteeg Yàlla, maanaam Yàlla football bi moom nga tànn ci Yàlla, moom nga tànn ci sa diine, moom nga tànn ci sa pas-pas. Yàlla nañ ci Yàlla musal, nañ ci Yàlla musal. Ñooñu la yonante bi sallallahu alayhi wasallam waxan, ñooñu yeyoo woon nañ ñu lakk kër ga ñu toog di ko def, ñu lakk kër ga, kër ga màbbu seen kaw. Nee na yeyoo woon nañ lu mel noona. Koo xam dafa lànk bañ a julli ji ajjuma te amul benn ngànt, waxantumaa nag koo xam ne ay caaxaan rek ci la nekk. Waxalaa ko leen li mbokk mi bëgg a leer la, mu ne kookee ndax bu jullee tisbaar te julleeguñu ajjuma dana baax? Déedéet, du baax. Waaw, du baax. Bu jullee tisbaar fekk julleeguñu ajjuma moom du baax. Loolu nag sariya rek la, sariya la. Maanaam kooku ngir mu mën a julli tisbaar faaw nit ñi julli ajjuma ba noppi. Waaye nag même bu nit ñi julli ajjuma ba tisbaaram googu muy julli, ah, na xam ne boo ko jullee sariya dana ko wax ne ko sa jaan wàcc na nii, waaye moom war naa tiit, war naa tiit. Ndax suñ borom kat ida nuudiya li salaati min yawmil jumaa fas'aw ila dikrillah wa darul bay' dalikum xayrun, bam jeex. Bu ñu woote, waaye Yàlla woote, football bi woote, nga ne Yàlla football bii may seetaan moo ma gënal ma dem di la wuy ji, moo ma gënal toyaaba ja nga santaane foofa, moo ma gënal ngërëmal Yàlla la nekk ci ajjuma la, moo ma gënal nangam, nga taxaw di seetaan lii caaxaan yi. Wax dëgg Yàlla ba mu tee ba mu àgg la foofa, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loola lu rëy a rëy la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax Sëñ Tuubaa tasawur sixaar ba muy jeex, yaa ayyuha sibyaanu laa tujaalisu saxsan safihan fa rasida jaalisu inna rasida, yooyu mu doon wax dalay génne ci nangam, bokkoon na ca wa yuxrijul anisa, nu mu ko waxeeti sax, ki nga xam ne day toogaale dana koo génne ci loo xam ne daf koy lor li naafi'in, jëme ko ci lu koy jariñ. Min xubbil lasi wa yuxrijul anisa min xubbil lasi yadurruhu li naafi'in. Waaw kay, nit ku baax bokk na ci lim lay jariñ mooy dalay jële ci bëgg lu lay lor. Gis nga kii daa bëgg football ba mu yàqal ko ay waa ji, ba mu yàqal ko dem jaamu ji Yàlla, subhanallah. Waaw, ba mu yàqal ko jaamu Yàlla, nga xam ne lu mu nar a réccu lay doon. Bu duggoon bàmmeel nga dana gis ne football ba mu doon seetaan ak lëndëm gu rëy lay doon dox digganteem ak sunu borom, du mën a am daray leer Yàlla. Yàlla ci Yàlla musal. Bëgg loo xam ne dalay lor, nga ko kon kooku bu dee ci sariya moom, bu dee julli moom balaa julli gaa mën a baax faaw nit ñi dañoo sëlmal ajjuma. Bu jullee rek julli ko du baax. Waaye même bu nit ñi sëlmal ajjuma ba mu julli ngir liit, gis nga li ci nekk ci tooxi doona, Yàlla ci Yàlla musal. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi di laaj ne imaam ju doon jiite ba mu waree toog taaya daal di jóg ba ay loxoom ak ay yëpp tàqali kook suuf, ñu sàbbal ko mu daal di dellusiwaat toog taaya. Mu ne kooka ndax ab sujjóot mën naa defar julli ga? Waaw, ab sujjóot mën na koo defar, day def ba'da salaam. Fekk na nag bu fekkee da ngaa bàyyi taaya ba xas ba ne bëreet, lañ la santoon mooy nga continuer. Waaw, nga continuer bañ a dëppaat. Waaye nag bu fekkee dëppaat na toogit nag day toog indi taaya ja, bu noppee daal def ba'da salaam. Wallahu a'lam.
Mbokk mi di laaj nee na day dégg ci wolof yi wala ci aada ñu naan jëkkër du baalu xàq jabar ak doo ak baay du baalu xàq doom. Mu ne ndax loolu aada la wala lislaam? Waaw, loolu boo ko seetee xam nga du ak maandu. Boo ko xooloon sa xel rek, tooñ moom képp ku tooñ da ngaa war a jéggalu ak koo mën a doon. Képp ku tooñ rek da nga war a jéggalu. Ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ndeysaan ba mu waxee ne képp koo xam ne dama ko ameloon àq na ñëw jël àqam, benn waaye jóg ndeysaan di jël si àqam ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye gis nga la ca mujj xew, tabarkalla, jëf ju yiw rek la. Kon loolu mooy ak maandu. Waaye ak maandu du waaw jëkkër daa kawe kawe ba bu tooñee jabaram wërta baaloo, loolu mooy waxe la, loolu wérut. Waaw, boo baaluwut da nga koy amel àq te yow ma xam da nga koy fay. Jëkkër ak jabar ñoo yem képp képp, kenn gënul sa morom, kenn gënul sa morom. Donte jëkkër ji la ñuy jàpp ne mooy kilifa ak ndaw si, moo ci lu baax moo ko war a gën a bëgg lu baax, moo ko war a gën a digal lu baax yu mel noona. Ok, waaye tekku nag da koo gën ci boppam, gën déedéet, ku ëpp ku gën moom nga ka gën a yiw, gën a baax, gën a nangam, loolu rek lay doon. Kon kenn gënu ci, ku gën rek da nga gën ci wàllu jëfe ndigal, bàyyi topp ak gën a rafet ab xol, gën a defar ay jikko. Waaw kay, kookee moo gën. Kon ku ca tooñ sa morom da nga war a baalu xaq. Bàyyi it bu tooñee doomam da koy baalu xaq. Waaw kay, da koy baalu xaq. Kon yooyu du wax ju wér, ndax bu ko baalu àq it nag dana ko fay yomal xiyaam. Kon kay da koy baalu àq moo gën. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne dafa dem ca jumaa jey julli, muy dugg ñu ne ko jumaa ji fees na. Ah, mu lal ci bitti noonu bëgg a julli, waaye mu gis ay nit ñu ñëw di dugg di dugg, mu ñëw ne ah waaye yaa ma waxoon kat fees na. Ne kooku ne ko ñii ay kilifa lañu, mooy laaj ndax jumaa dafa am place. Déedéet, waaye jumaa day amul place. Wa annal masajida lillahi. Teew nag ci wàllu organisation ak doxalini àdduna mën nañoo organiser noo xam ne ndegam xam nañ ne kilifa gi mag la wala nangam, xëy te heure bi mënta ñëw wala ab toogaayam nangam, ñu wutal ko ab barab rek ngir loola ak ngir worma loola moom ayut. Amaa nag jumaa ji ñëw nga am ñoo ko tere, am ñeneen ñu ñëw di dugg rek di dem, nga jàpp ne ñooñu ay kilifa lañu, déedéet, déedéet, du doxee noona. Jumaa moom ku ñëw rek dañ la war a bàyyi nga dugg ba palaas ya fees. Xëy na du aay nag am ñenn rek ñoo xam ne ay mag lañu, nekk kilifa wala nekk ay mag, ñu am lu ñu leen bàyyil ngir bàyyi xel rek te xam ne yàgg-yàgg danañ ñëw, xëy na dañoo yeex wala nangam. Waaye ñoo xam ne da nga leen wooy ay kilifa te ñu waroon ñu mën a teel a ñëw, ñëwuñ julli si, toog ba heure bu leen neex ñëw, nga téye ñee ngir ñee, loola moom ko xamul moo koy def, ko xamul moo koy def. Kon dafa laaj diplomatie, waaye laajit ak yamale. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi di laaj lan mooy jaale. Jaale mooy nga am sa mbokkum jullit moo xam ne dafa ñàkk kenn ci ay jege ñaaleem, ndeyam, baayam, soxnaam, jëkkëram ak yu mel noona, nga dem fa ngir won ko ne ko naqar wi noo ko bokk, maa nga dem fa ngir massawu ko, waaw, wax fa ay kàddu yu rafet. Loolu mooy jaale. Jaale nag du joxe xaalis. Dëgg la, kii jaale bu jekkee jekk mu neex ko nag mu yëkkati xaalis joxe ngir xëy na dimbalee ko, loolu ayut. Waaye bu dee ci lislaam jaale moom du joxe xaalis, jaale moom dëfal rek la, dëfal. Ñëw la nga xamoon ca kafaatu, ah wax dëgg sa soxna si de, wax dëgg ñu ne lu baax lañ ko xamoon, ñu de yiw lañ xamoon ci moom, yàlla na ko yàlla jéggal, yàlla na yàlla defal leen xolu muñ, yàlla na yàlla taxawoon njaboot lu mel noona. Loolu rek, loolu boo ko defee rek dëpp, loolu mooy am njaal. Waaye boo ko defee léegi ci jamono ji te joxewoo xaalis, nit ñi dañ naan moom jaalut. Ndax li jàpp rek mooy faaw nga sànni ca leget ga wala sër ba dara mu doo ko tudd am, mu doo ko tudd. Loolu moom aada la, mooy sànni gi ci sànni xaalis. Xëy na ndekam léegi dañuy def lu mel ne ab dëj di ca togg ak yu mel noonu, léeg-léeg waa kër ga danañ soxla dara, xëy na moo tax ñu def ko ndimbal rek. Waaye bu dee ci lislaam léegi nag loola moom bu ca dara duggut, jëwante amu ca, dugaluñ ca yeneen aada yu xaw a ñaaw nga xam ne bu nit joxee ñu koy xas, loolu bu ca amut it te ñu tudde ko ndimbal rek nag, ka koy joxe xam ko, ki koy jël xam ko, te bañ koo def ab bor, loola ayut, lislaam do ca wax dara. Waaye buñ ca dugalee na def ci ay bor ak di ko bind ak di ko fayantoog lu ne ñu def ko, loolu day xaw a doy waar nag, lislaam da koy taal di tere. Kon loolu mooy, loolu rek mooy jaal. Jaal nag nit ki heure bu mbokkam wàccee tamu tal ko rek manees na ko koo def, heure bu mbokkam faatoo tamu tal ko. Léegi nag nit ki bu mbokkam faatoo li fekk denc ñu ko, daanaka dadul tal nag yu bari, daanaka dadul tal yu bari. Nit ki bu mbokkam faatoo li fekk denc ñu ko, daanaka lay farata te yàlla santaane ko mooy nañ taxaw temm ba denc ko, loolu mooy farata ja foofa. Kooku moom day mel ne kay jaal lañ ko ëpp luñ ko sant mooy demal nga fekkee ji rob ba. Kon képp kuy ñëw ci kër gi rek rob ba jàppal ne mooy sa farata yow. Kon nag waroo dem naan maa ngi jaala ja fekkee moom denc guñ ko. Kon boo ko mënee demal nga teewee rob ba, bu fekkee mën nga ko.
Bu fekkee man ko ko. Kon nag la gën mooy nit ki moom bu faatoo nañ ko lépp lu nit ñi di def rek nañ jëm ci wàllu toppatoo ko, yéwénal ko, warmaal ko, suturaal ko, ba ñu jébbal ko boroomam subhanahu wa taala. Waaw, boroomam comme mënoon a def boroom ku dul Yàlla nag, keroog jébbal ko boroomam lees di wax. Maa ne kon ku jaaxle rek delluwaat ca Yàlla, ku jaaxle rek daal di delluwaat ci Yàlla, tubaarkàlla. Kon su boobaa nag nit ñi doo ko dem, doo ko jàll. Kon daal bàyyi ba ñu denc ko, loolu moom mooy la gën, mooy la ñu state moo gën a dëppoo ak li lislaam santaane, ndax li fekk dencaguñ ko ndigal la mooy jéem koo toppatoo ba jébbal ko boroomam. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi al marji'u wal ma'ab.